Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax nu ngeen di ñaane, ñu wax ko la ñu xam. Mu ne déedéet, bu ngeen di ñaan dangeen naan Yàlla na nga ñu sàmm ngën gi sàmm, xont ñu ngën gi xont, la taxoon nga bind ñu Yàlla na nga ñu ca xiir, bu nu faatoo Yàlla na nga ñu xaroo àjjana yi gën a kawe. Am na ku mosa nuyu Sëñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara suba teel, bëgg koo jox loxo te yorul dara, mu téye ab loxoom joxu ko ko. Ba yoor yoor jotee mu woote ne dama leen a bëgg a yee ci àdduna, ndax joxe loxob kese suba teel day xañe wërsëg, te kuy dund ku nekk soxla woo nga wërsëg. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax ci tukkital àdduna bay wax ne suñ borom subhanahu wa taala ak lëndëm lay njëkk andi, ba nga xam ne kenn du xàmmee lu ko jege ak lu ko jegewul ngir lëndëm gu tar. Ñi ci dese ak gëm suñ borom da leen di ber foo xam ne ab xiif moo leen fay jële, moo leen di rey. Nee na mu yebal yaa juuja ak maa juuja, ñu bàyyi ko sowu wuti penku, lu ñu weesu mu wow koŋ. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaarlahu nee na jàmm yépp daje nañu fa suñ boroom jébbulu ngën ji noppale. Nee na mi ngi mel ne ku yor satal ak ndox ñëw ba ci koo xam ne daa yore géej ak teen ak dex, nga jox ko ko mu sotti ko ca ne la foo fekkati ndox saam ndoxa. Nee na ki nanguta jébbulu nag mooy ku yore satal ak ndox ëttanu koo joxe te bëgg a sangu, bëgg a fóot, bëgg a raxas. Siiw na. Am na bis Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo di waxtaan ci Seydina Abdul Qadir Jeylaaniyu radiyallahu taala anhu, ba wax ne way juróom wu góor jaamukatub Yàlla la woon bu mag, way juróom wu jigéen itam ku toppoon way juróom wu góor la, ba tax mu judd ca moom mel noonu mu mel. Daan ne jiilee day ñanaaw, suñ borom da ko yebal ci géejug leer ga ba mu ne caw, te mooy dugal bu gaaw Sàll wa. Sàll wi nag ñu ngi ci jublu gimiñug ñanaaw. Nee na daa daanoo jaaxaanaay ba tax muy wax loolu muy wax, xëy na waxam yu rëy yim daan wax la ci jublu, mel ne la mu wax ne moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wa amri bi amrillah in qulta kun yakun wa kullun bi amrillahi faxkum bi qudrati, ak lu mel ne la mu waxoon ne mulki akbaru min mulkillah. Xam ngeen ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax na loolu, sama nguur gi moo gën a màgg nguuru Yàlla, mulki akbaru min mulkillah. Jili àgg na ci loolu ba benn bis am na ab taalibeem bu faatu, ñu tàgge ko ko, mu ne loolu munta nekk, loolu amut ndax yëgagut faatu gi. Bi mu xamee ne faatu na, daa dëpp malaaka ma, dëpp béjjën ba, keroog ruu ya ca faatu woon yëpp yëpp dañoo dekki. Jili def na loolu. Daan ne xam ngeen nu ñu demee nag, man de dama sëpp sama wenn Sàll, sëriñ bi mooy nex mooy wax, dama sëpp sama wenn Sàll ci suuf, sëpp wa ca des ca kaw asamaan, naanal sama bopp, bàyyil sama bopp. Sëriñ bi xaadalahu laxmataloo nee na ubdatu diini indana kalimaatun arbaun min kalaami xayril bariya ittaqi subahaat washad wada maa laysa yanika waalam biniya. Wér na lool. Way wii nii la toll, moo tax ñu indi ko. Nee na diine day ñeenti keno la am: bàyyi lu lënt, dëddu àdduna, bàyyi lu la amulul njariñ, tey jëf ci yéene. Wallahu taala huwa ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo nee na ama isaa saxabta lillahi al ahad faqibu hal fawsa ma alhamdi abad axiru suhbatin li xayrillah inni arji'u ila ilahi. Wér na lool. Way wi moom it nii la toll. Nee na àdduna, maanaam nee na ànd bu Yàlla tax ak mujjam mooy alhamdulillahi rabbil alamina, ànd bu Yàlla taxul nag ak mujjam mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatalu nee na xasida gi mu tënkee shakurun rafi, ku ko mokkal ñu damm xalim ak ay bakkaaram, ku ko jàngal ko faatu itam ñu jéggal ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatalu nee na xasida ak sulamul wusul ku.
Ku koy jàng, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama day teg loxoom ci sa bopp ba nga noppi. Xëy na dalay jege la bëgg a wax, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaada la fa laax mataloo bi mu taxawalee daaray kaamil, da caa def ab lal, def ca am mbàjj akub darab, daa di wut gaal ñu di ca dugal kaamil ba, di ko teg ca kaw lal ba. Mel na ne gànnaar la ko njëkk a taxawale. Am na bis ci njaareem am séeréer ba màndi dox ba ci pinc mi, mu daanu daal di faatu. Sëñ Balla Faali radiyallahu taala anhu ne bala cee kenn def dara dañu ko yëgal borom pinc mi. Ba ñu ko waxee sëñ Tuubaa xaada lahu la maxtaloo ak ni mu demee ak seenu jaaxle ci moom, sëriñ bi ne leen néeg leen ma foofu, daal di indi 10 mètre perkaal ak liitarub lebee ak liitarub sikki, ne leen bu ngeen demee na ngeen ko def ni ngeen di def kenn ci yéen bu fi bàyyi koowaat, na ngeen ko taxawu te bu ko gone laal. Bu ngeen demee na ngeen ko sang ba mu set, ngeen tuur ko sama gëtt gii, sange ko sama càngaay lii, yóbbu ko fa jàkka joo ji, jullee ko, yóbbu ko ca armeel ya, mu dekki dekki mu dekki dekkee àjjanay di àjjanay gàcc. Bi sëñ bi waxee loolu, sëñ Balla Faali radiyallahu taala anhu daa ne ceey man de waaru na. Sëñ Tuubaa xaada lëf la mataloo ne ko moo Balla lu la waar? Mu ne ko ndekete àjjanay gàcc am na. Sëriñ bi ne ko waawow, ndax yéenewu ko, ñaanu ko, jëfu ko, xamul lu ko ca yóbbu. Dana dem àjjana te du xam lu ko ca yóbbu. Dem leen defar. Ba ñu dellusee fekkaat sëñ Tuubaa xaada la la mataloo fa mu toogoon jógewu fa. Mu ne leen suul ngeen ko? Ñu ne waaw. Sëriñ ne leen xanaa kenn ñaanalu ko? Ñu ne ko axa kay, ngir yaa waxoon ne def leen ko ni ngeen di def seen bopp, moo tax ñu ñaanal ko. Sëriñ bi ne matu ko woon de, matuma ca woon a dimbale de, mën naa ko, waaye kooki de li ko may àjjana, pinc mi ci boppam muy pincum njaareem am na 100 at ba muy 100 yoon. Loolu yi nu muy war a toll ci limub ay at. Bi sëñ bi waxee loolu, sëñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu ne ko yemoo naag 10,000 at. Sëñ Tuubaa xaadaloo la mataloo joxoñ ko baaraamam bu tedd ba ne ko yow moomi de yaa ko xam. 100 at ba muy 100 yoon yoo xam ne kenn jaamu fi Yàlla sa borom. Suñ borom subhaanahu wa taala yabal ab jaamam mu di ko fi jaamu, di ko fi jaamu, daan ne pàkk yi ci àdduna yépp bu ñu doon ay mbër di bàkku dana tëb moom suuf si njaareem ci seen biir te benn pàkk du ko dëkk. Sëñ bi daan ne Tuubaa day maa ko tànnal saa bopp, fii di njaareem nag saa borom moo ma ko tànnal. Tànnee fukk suñ borom la yemut ak dara. Penc mi moo texe, moo waral ko fi faatoo texe. Képp ko faatoo ci dëkk bii ñi teg ko ci buntu jàkka ji, jullee ko, yóbbu ko ci armeer yi, malaaka yi duñu ko laaj dara, maa dew layam. Sëñ Tuubaa xaadala laxmataloo am na ko mos a laaj téere booy jàng, mu ne ko téere Ibnu Duraydi. Mu ne ko ku la koy jàngal? Mu wax ko ko. Sëriñ bi ne ko daa nar a sànk ak dundam, sànkaale sa dund, demal jàngi risaala te jaamu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu sëriñ bi wax nag dañuy xamal bu baax ne nit ku nekk daa war di xool li ko tax a jóg, muy jëf la ko koy may. Mel na ne ki muy wax lii lañu ko tànnal daa bokkut ak loolu, moo tax mu wax, moo tax wax ju nekk am nañu ko tax a jóg. Wallahu taala huwa ahlam. Am na naar bu féete woon ci jàkkee Sëñ Tuubaa yi Xaadimu Rasuul ci njaareem, di ko bale, di ko bay, di fa fanaan. Am bis Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mataloo jox ko ab lim ci xaalis ne ko dencal ma ko. Demaat ba mu yàgg mu joxaat ko ab lim ne ko dencal ma ko. Ba mu mujj moom naar bi leeral sëriñ bi ne ko awma fu ma ko denc te bëgguma mu réer. Sëriñ bi ne ko dénkee sulu ko, dees la ko lewalal. Daa di woo mag ña ne sëñ Mor Xalima radiyallahu taala anhu, sa jigéen jooji ñuy wax Faati nañu ko may naar bii, Yàlla sa borom santaane na ko. Wér na lool moom xissa boobu. Kon mi ngoo xam naa foofu la ñuy taxaw rek incha allahu taala ba suba ak jàmm, di ñaan suñu borom fayal ñu Cheikhul Xadim, Yàlla may ñu dégg ak topp. Jërë ngeen jëf, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.